Bismillah. Coowal pétrole bi day caaxaan fayu ko dee. Déedéet, dama ne coowal pétrole bi fay ko du yomb laa la wax, déedéet. Maître Omar Youm day ci Direct Info nee na dama ne ba keroog may gis leneen day, dëgg gi daal ci booru Alioune Sall mi lée laa ko yóbbu de. Maître Omar Youm laa lay wax nii ci seen jotaay day ci Sen TV, waaw, ca la ko xamle. Mu ne ci Direct Info: man daal buñ ma tegalee waxal Alioune Sall ak waxu Alaaji Hamidou Kassé day, waaw, ci waxu Alioune Sall mi lée laay teg loxo, moom laa gën a gëm de. Et puis Macky Sall nag ba muy dikk fekk ne Abdoulaye Wade kon signé na ba nuppi laa la wax. Waaw, DJ Awadi day ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na taf yëngal ak làmbatu ñi nga xam ne daal dinañ koy nimiku day ci seen kaddu cafouillage médiatique bi war naa tax na kon ba ñu leeral mbir mi lée ba mu leer nañ. Rapport ba yemu ca, parce que DJ Awadi day nee na mbir mi ci boppam kon lañ warta bàyyi nag ci loxol politiciens yi lée. Looloy dëgg. Mor Ngom day ministre toj na réew mi quotidien laa la wax. Maire nangal ma nee na man day li ma mënta comprendre mooy El Hadji Hamidou Kassé day, waaw, mais moom nekkul ca digg mbir ma, nekkul Agritrans, mais nan la fi mën a nekkee kon di dëggal ak a wóoral ne Alioune Sall mi lée encaissé na xaalis bu jóge kon ca Frank Timis? Te Kassé nag mooy porte parole Macky Sall kon ca pale ba. Kon bu waxee ñenn ñi kon mën nañoo jël waxam joojee daal di koy lal na ca ndodd ak Macky. Mor nga may wax du samay kaddu de. 24 heures yéene kaay ne Macky Sall ak Aliou Sall, rapport IGE Agritrans, gaañaa nga ca guerre bu mité mité nag laa la wax. Te tollu waaye pétrole bi la day coow la, waaw, ma nga mel ni sabar ko tas laa la wax, maa la ko wax. Macky Sall ci boppam nag am na lu comité lool lool lool. Est-ce que nekkul ne looloo tax day mu bëgg a sànq na kon ministre conseiller bi lé El Hadji Amadou Kassé? Yéene kaay gi ne xam nga Macky Sall lii wàcc ni la ci kawam day ci deuxième mandat bi sóoraale wu ko woon de, déedéet. Askan wi nga xam ne kon riir nañ wutali ko coowal plateforme bi lée aar li ñu bokk, tolluwaaye réew mi ci wàllum koom-koom nga xam ne doxul. Ma ne la président Macky Sall kay, waaw, fi mu nekk nii mënul def leneen lu dul jël ay misilam rek daal di koy wàccee ci kaw Alioune Sall laa la wax, maa la ko wax, ngir bañ a daanu kay ay sacrifier rak ja de maar di tali. Waaw, balaa moo dugg ci guta, docteur Cheikh Gueye nee na mbedd mi ci boppam kon lii ñu nekk loolay dëgg, nañu maintenir kon pression bi ngir dëgg gi feeñ rek daal di kalaate. Mamadou Lamine Diallo day ci Dakar Times nee na contrat bi nga xam ne kon dox na ci diggante Alioune Sall ak Frank Timis bi lée daa betti ñëpp, waaw, parce que Frank Timis ci boppam kon moo doon xamle ne Alioune Sall mi lée dama koy yónni rek mu yóbbu ay lettre rek dikk, mooy sama facteur, waaw, luy ndeyu kon mu signé ak moom, loolee duñu ko nangu laa la wax. Mamadou Lamine Diallo ca Dakar Times yemu ca, ndaxte nee na man Sénégal ma gënal kon Frank Timis mi lée. Coowal Frank Timis ak Alioune Sall moomee day, waaw, Tribune yéene kaay nee na njabootug Alaaji Malick Gakou ko nekk ca diwaanu Pikine day, waaw, yekk na lu mel ni xamee Alioune Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ba noppi nag daal dinañuy sàkk kon ñaar ñooñee daal di tekki seen ndomba tànk laa la wax. Looloy dëgg. Serigne Fallou Gaye, grand parti Pikine, waaw, nee na Aly Ngouille Ndiaye ak Alioune Sall mi danoo war a tekki seen ndomba tànk laa la wax, ngir dëgg gi leer ci musiba mbaaba kumba di scandale financier bi la nga xam ne toll na ci 6000 ci ay milliards, 6000 milliards. La ilaha illallah, ay lii fu ko nit di lekke. Serigne Fallou Gaye yemu ca de, ndaxte nee na bu dee procureur rek bilaay bu leen fi sént dara lu bees. Aïda Sow Diawara day maire Golf Sud ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na dama ne Alioune Sall demul tey demul ëllëg laa la wax, du démissionné ci benn postam adada. Ñi nga xam ne nag nee na ñoo dañoo am ay preuve, waaw, mais nañ dem dik, nañ dem police, moo gën ñu nekk ci rajo yeeg télé yi di tuumaal ak saaga benn nit, loolu daa yomb lool. Aïda Sow Diawara wax du samay kaddu de, ay kaddu yu Dior Fall Sow day premier procureur Sénégal ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na li may sàkku ci Serigne Bassirou Gueye day mooy bin bin rek, la prudence, ndànk rek, parce que man daal Sow Poulo jàpp naa ni daal appel à témoin, ku am preuve indil pour man daal foofu daal du yoon wi daal. Am na fi ay nit yoo xam ne kon procureur de la République da leen a war a déglu, ku mel ne Abdoul Mbaye, Clédor Sène, Alaaji Hamidou Kassé, waaw, madame le procureur day Dior Fall Sow nee na parce que reportage bi nga xam ne nag BBC def na ko day lu doy waar, daa garaaw lool lool lool. Le Témoin yéene kaay ne Macky Sall day wéet na de, daa wéet lool sax, maa la ko wax. Askan waa ngi nii la kon riir wutali ko la pression populaire ak médiatique. Xoolal ma rajo yi télé Macky Sall, ñi nga xam ne kon ñoo ànd ak moom day dañ koo baax maar day taali, ñi nga xam ne tam ñooy ay parti yoo xam ne nee na ñoo dañ koy jàppale yoo di ay alliés dañ koo abandonné. Ay waajale abandonné nañ ko kay. Macky Sall booy xool ba ci biir wàllum communication bi day olee mu jariñ ko da koy yàqal, ay tojaange rek la ay nitam di wax de. Yéene kaa gi ne Macky Sall amatul premier ministre, Macky Sall daal dana cundung, kenn jàppale wu ko, mu wéet ak noonam bi lée Cheikh Sadibou Diop ci Vox Populi, waaw, nee na Macky Sall daal bu bëggee réew mi continuer ànd ak jàmm, waaw, na dàq rakam ci Alioune Sall la war a dàq laa la wax. Pape Sarr LD Debout ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na procureur ci boppam kon moo war a teg loxo Alioune Sall mi la mar di tali. Déedéet déedéet, ay wax day rafet waay. Ah kay, Alioune Sall dañ koo war a arrêté, suñ ko defulee daal nañ bàyyi Khalifa Sall mu ñibbi, nañ ko génnee kaso bi, te Karim Wade dem nañ ko indiwaat mu ñibbi si mim réew, parce que li ñu mënul.
Nangu nag ñun waa LD Debout mooy tuuma yu doy waar ñu lal ko ci ndoddu nit ki lée di Alioune Sall, mu continuer nekk ci dëkk bi le kon di lambar lambar, di dem ci ay ngénte ka dem ay dëj. Waa lii luy ndeyam? Mamadou Lamine Diallo ci yéene kaay ma jëmal jàngi ne dama ne gis nga assise nationale yi day, waaw, dane woon nañ leen def kon audit contrat pétrolier ak minier yi lée. Macky Sall bu ko defoon ba léegi heure bii, mais coow lii kon du am. Waaye li tax Macky Sall daal di signé contrat yi, nit ñi xam nañ ko, parce que rakam ci boppam kon moo ca ne Alioune Sall a doxandeem bii di Franck Timis. Loolay dëgg dëgg gi day ba sopili nee na saltigay wax nañu dee te li ñu gis ah musiba mbaa ba kumba maar di Italie. Ubbil source a ne ñu xoy day saltige séeréer yi, waaw, aduna bu tukki dee la ñu gis ren ci réew mi, maar di Italie. Nee nañu nawet bi kon dana miti lool. La ilaha illallah. Ñu baree bari ci réew mi laa lay wax ni mititu biir dana leen daaneel, maar di Italie. Feebarum biir de buñ ca bëggee génn daal, njaboot gu ne na saraxe 3 kilo dugub, 3 kilo mboq. Saltige yi yemuñ ca, parce que séeréer yi nee nañ accident yi dana bari lool ren, maar di Italie. La ilaha illallah. Séeréer yi yemuñ ca, ndaxte nee nañu day gis nga ëttu politique bi, waaw, dana miti lool, tension politique yu baree bari sax. La ilaha illallah. Te nag Coupe d'Afrique bi nga xam ne doon nañ ci am yaakaar, waaw, saltige séeréer yi nee nañu duñu gagné dara ñun Sénégal. Évidence yéene kaay ne en tout cas Coupe d'Afrique boobee day, waaw, pétrole ba def na musiba mbaa ba kumba ca délégation Matar Ba ba ca Égypte, dañ koo song de. Exclusive yéene kaay ne en tout cas Sénégal daal, waaw, door na Tanzanie 2-0. Gayndey kay fayul nañu kon askanuk Sénégal ci kaw sàll sàll yi lay de. Libération yéene kaay ne prix homme de l'année ci wàllum pétrole bi ci Afrique, waaw, Macky Sall day gagné na coupe ba, te ki mu jël nag ndam loolee mooy secrétaire général OPEP Mohamed Sanoussi Barkindo. Macky Sall daal ndamal pétrole ba Afrique jël na coupe ba. Macky Sall kay ndamal pétrole bu ko jëlulee ci mim réew, kan moo koy jël?
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ca seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.